Baax yaa Oustaz, di leen jox seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Dama amoon ñaari laaj nag, bu fekkee yaa ngi may dégg wala.
Maa lay dégg.
Waaw, dama doon laaj maanaam soo jógee ci roko jëm ci sujoot, sa tànk yi moo war a jëkk yegg suuf wala sa loxo yi? Beneen laaj bi mooy comme benn ah waaw.
Foofu am na ñaari wax ci boroom xam-xam, wax nañ ci ñaari wax. Am na ñu ne sa tànk ngay jiital, say loxo ngay jiital. Am na xadis bu ne bu mu sujjootee comme nu gileem, ni gileem di wàccee. Beneen ne comme gileem nuy wàccee. Ñeneen ne gileem lu muy wàccee mooy day jiital ñaari oom yi ci kanam, comme ñu ne comme loxo yi lay jiital, comprendre? Ñeneen ñi jël ne foofu noonu tamit tànk yi ngay jiital. Cheikh Albani rahimahullah moom lu mu dëgëral mooy loxo yi ngay jiital. Cheikh Ibn Baz, Ibn Usaymin ñoo ne mën nga jiital li nga xam ne moom mooy oom yi. Ala kulli xaal, loolu loo ci def baax na. Masala bi al xilaaf fiha saa, masala xilaafiya fiqhiya la, boo ci def baax na, naam.
Waaw, jërëjëf. Beneen laaj bi mooy maanaam comme lu mel ni Sénégal, nga xam ni du réew muy àttewoo ci diine l'islam, moo am lenn ci ay gox yoo xamante ni ñoom yenn bàkkaay ku ko def dañ la fay àtte ci àtteb sariya. Par exemple lu mel ni kii ku njaalawu te amul soxna, jotuta marié daal, ñu di ko ceew 100 yar. Ndax loolu buñ ko defee noonu, est-ce que l'islam dina ko reconnaître? Parce que ñoom benn application boobu rek la ñuy appliquer te duñ jël li ci des.
Atte sharia ko war a def moom mooy waliyul amr. Waliyul amr mooy ku jiite réew mi, moom moo war a atte sharia. Bu fekkee waliyul amr defu ko, keneen amul sañ-sañ def ko. Président bu jiite réew moo war a atte sharia. Exemple Sénégal, Diomaye Faye moo war a atte sharia, te dafa war ci moom mu atte sharia, dafa war ci moom ndax jullit la. Waaye bu fekkee attewu ko, keneen amul droit di ko atte à sa place. Islam ñoom la jox priorité ci ñu atte sharia, mooy président yi. Comme beneen gox warul toog ne man maay chef de quartier, damay attel sama bopp sharia, wala man maay maire, damay attel sama bopp sharia. Déedéet, loolu daganul ci diine l'islam. Bu fekkee waliyul amr bi defu ko, da ko war nag. Bépp njiitu jullit dafa war ci yow nga def ko. Bu fekkee defoo ko nag, keneen amul droit di ko atte ci sa suufu yow réew. Waaw, loolu islam xamu ko.
Waaw. Jëf, yal na Yàlla fay.
Bay la ñu dem. Ah.